Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf. Lay jeex na de. Mbaye a ngi dóor loxo yi, di dóor dënn bi, di dóor loxo yi. Mbaye xanaa tey daa yëg boppam. Eh, Mbaye Diouf, Alioune Seye Junior moom mu nga ca roon di wax ak moom. Cey loolu dañ doon pilu faas, pilu faas lañ doon def ñoom ñaar. Boo xoolee Alioune Seye Junior léegi boot na ci mukaayam, moo féete droite, jógee écurie Waalo. Mbaye Diouf gauche, jógee écurie Bawol. Ngemb yu weex, waaye ngemb Mbaye Diouf a gën a weex. Ba su Alioune Seye Junior daa xal la, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Matar Diouf ay arbitre combat bi. Matar ay arbitre, moom laa doon wax léegi. Babacar bokkul ak Babacar sama turandoo, kii mooy Matar Diouf. Mu ngi laaj Mbaye ndax pare nga. Alioune Seye Junior pare nga? Matar soufflé na. Matar Diouf soufflé na. Mbaye Diouf, Alioune Seye Junior, ñaari mbëri biñ fi mujj ci defet la ñu mujj woon fi ci Iba Mar. Mbaye Diouf armé ko mujj daan bu benn baraak. Ki nga xam ne ni mooy Alioune Seye Junior, ki ko mujj daan moom mooy Alioune Seye Junior, ki ko mujj daan mooy Double Moteur. Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf, ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo. Ñu ngi lewaatoo, jàppantey loxo, jàppantey loxo, jàppantey loxo, jàppantey loxo. Ñaari mbër yaa ngi ci. Mbaye sànni na droite. Mbaye Diouf sànni na droite. Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf. Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf, ñu ngi lewaatoo. Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf. Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf, ñu ngi lewaatoo. Mbaye Diouf Bawol, Alioune Seye Junior Waalo. Xeexaguñu, bëreeguñu. Matar Diouf ay arbitré. Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf. Alioune Seye ko bëgg a gëdd, gëdd ko la bëgg a def, gëdd ko la bëgg a def. Alioune Seye Junior a ngi xeex, Mbaye a ngi déplacé wu. Mbaye Diouf, Alioune Seye Junior, kenn du bëgg a daanu, déedéet. Xeex mu fayu. Alioune Seye Junior jël na tànk ba, jël na ko, jël na ko. Mbaye bañ na. Alioune Seye Junior jàpp na Mbaye, dafa jël tànku Mbaye, Mbaye bañ loolu. Eh, ñoom ñaar, Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf, jàppante nañu. Alioune Seye fu mu jëm? Alioune Seye Junior, Mbaye Diouf, jàppante. Bopp Mbaye a ngi ci suuf, bopp Mbaye Diouf a ngi ci suuf. Lu ñu bëgg a defante foofu? Lu ñu bëgg a defante? Ndengeeñu Mbaye Diouf ba. Eh, Mbaye Diouf sa laay lay la la. Mbaye dawoon na rek door ko sànni, Alioune Seye bañ loola.
Loolu mooy wéyale mu wéy romb la nga wër ko ndomba, waaye Alioune Seye daa bañ. Alioune Seye ngi bëgg a dóor, mu ngi dóor uppercut. Jàppante ba tar na de. Mbay tee na ngemb léegi. Mbay Diouf jàpp na ngemb de. Fu ñuy mujje ñaari mbër yi? Combat bi mën naa jafe ndax fi ñu jógee tax dañoo jóge ci defet ñoom ñaar. Mbay moom gëj naa am ndam. Alioune Seye Junior lu mu bëgg bëtt ko, Mbay bañ na, Mbay ràcc. Alioune Seye léegi moo ndengeeñ, dafa def benn rotation bëgg ko bët, Mbay ràcc, loolu tañ. Alioune Seye lu mu bëgg a def? Bët na ko, takk na ko, sukar bi ko, Mbay Diouf bañ na. Mbay bañ na. Ah, Mbay Diouf bañ na lool de. Dina ko takk sukar bi wala lan? Ci flanc bi la bëgg a jaar. Alioune Seye Junior li mu tee moo dëgër. Ñaari ngemb la am te Mbay boo xoolee kiwisaar rek la xaw a tee. Mbay boo xoolee ci kiwisaar bi la jàpp, mais Alioune Seye Junior ñaari loxoom yëpp a ngi ci dënnu ngemb Mbay Diouf bi. Kon boo xoolee jàppam moo gën a baax. Waaw, jàpp Mbay, jàpp Alioune Seye Junior a gën a baax. Écrit Waalo, écrit Bawal, ñoom Buur Siin, ñoom Wuli de seen naa leen, ñoo di Mbay Diouf, ñoom Sal Ndengleer. Waaye Alioune Seye 2 gis naa ko fi, gis fi Liiru Jaan, ñoo indi Alioune Seye Junior. Alioune Seye dóor la bëgg wala? Mbay technicien la ci bëre. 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 Mbay ak Alioune Seye ñu ngi doorante, ñu ngi doorante génn. La waaye promoteur la, yor ay mbër di leen engagé ba pare di leen tëgg. Aline, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, sëriñ Babacar, sama sëriñ. Maa ngi lay ziar di kontaan trop sur Lutte TV.
Di xam ne vraiment apporté ngeen touche bu mag ci làmb. Ñu leen di gërëm, di leen ñaanal, di leen gën a encouragé aussi, ngeen gën a continuer.
Tey nga andi ay xale, combat yu neex, stade bi fees, mu tombeeg suru àllarba, looy wax?
Xam nga, man Yàlla dafa def promoteur yi, man rek Sénégal man maa fi promoteur manager. Donc su may tëgg làmb day yomb ci man, parce que samay mbër laay jël utiliser leen. Boo gisee làmb ji lu muy rëy rëy, 20 lutteurs laa am. Gis nga manager yi ñu am ay 100 lutteurs, 200 lutteurs. Man j'ai préféré travailler avec 20 lutteurs. Chaque lutteur bi nga xam ne maa la yore, chaque année di nga bëre minimum 4 combats, ça c'est le minimum. Ñoom laa àndal di leen accompagner, di dem ak ñoom. Méthode boobu laay travailler. Moo tax xale yi dañuy bëgg ma yore leen. Sama bés dañ ciy sawar. Moo tax toujours su ma jëloon jour lundi sax, macha Allah, nii lay mel, nii lay mel.
Prochaine journée kañ la wala fii ngay tëjee?
Non, fii laa bëgg a tëjee, parce que damay préparer lu mag.